Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo seetaan Étoile Vision TV. Comme ni ngeen ko gisee tey, regroupement des boutiquiers Touba Mbacké ñoo daje tey fii. Ñoo ngi ne taxaw ak seen benn secrétaire. Xëy na moom dinañ ci mën a leeral exactement lan moo waral daje bi ak lan moo ko sabab. Pape Talla Niang, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen delloo ziar, di leen sant. Waaw, association des boutiquiers dafa ko organiser. Ren ñuy def fête suñ première année. Waaw, loolu moo waral ndaje bi. Ñu daje, toog, àndandoo, def benn yendu. Suñ jógee ci yendu bi, dem mairie, ci salle de conférence ba, dajeek autorités yi, wax ak ñoom ci loo xam ni mooy gën a yombal liggéey bi ak autorités yi nga xam ni mooy autorité étatique yi ak ñi ne ci mairie bi. Waaw, lu mel ni ay service d'hygiène, ay contrôle économique, ñoom ñëpp ñu waxtaan ak ñoom ba nga xamante ni.
Nekk Touba ak Mbacké, mais est-ce que ñëpp participer nañ?
Waaw, loolu moom pour ñëpp participer day jafe. Xam nga nit moom, boo nekkee ci logique, nekk ci aw yoon di dem, da ngay dem rek à la longue. Après ñëpp danañ xam ne lii mooy suñu intérêt, parce que bëgg nañoo def ba nga xamante ni association bi, lépp loo xam ni moom lay jëflanteeg wa lu jëm ci wàllu administration, nga xam ne danañ am benn kuréel goo xamante ni mooy dox lool noonu. Ndax li gënoon a jafe déjà acquérir nañ ko, am nañ ko, muy këyit. Waaw, association bi am na récépissé boppam. Waaw, de toutes les façons li ci des moom liggéey la tey duñ bàyyi. Waaw, moom li nga xam ni mooy suñu objectif mooy dem ba UNACOIS jàppoo niñ mel, ñu mel noonu, ba nga xam ni mën nañoo dem ba nga xam ni ñooy wàcce suñ bopp suñ conteneur ba bopp, di ko jaayee suñ bopp ci biir association bi. Loolu suñ borom mën na ko te xel la ko koy def, te yaakaar naa xel moomu mi ngi fi.
Est-ce que autorités yi ñu ngi leen di bàyyi xel? Parce que yéen tamit des fois waa contrôle économique ñëw fa, des fois ñu teg leen ay taxes yoo xam ne at est-ce que loolu aussi yéen a ngi ci bàyyi xel?
Waaw, non, loolu moom wax dëgg fa Yàlla ñu ngi ci bay suñu waar depuis 2 ans yi yëpp. Des fois ñu dem def rencontre ak inspecteur du commerce bi, des fois ñu dem service d'hygiène waxtaan ak seen colonel bi, monsieur le maire ñu dañuy dem di waxtaan ak moom et tant d'autres. Mais képp koo xam ni dem nañ waxtaan ak yow, da nga xam nit ñi ñoom nit ñi marginalisé woon, ñi nekk ci boutiquier yi ak ñi ko ngànk instant bi, c'est différent. Secteur la pour liggéey rek, te yaakaar naa képp man mii di wax ak yow nii, je suis un bachelier te teewut je suis un boutiquier. Loolu du dara, liggéey la rek. L'essentiel liggéey bi ngay liggéey na nekk loo xamante ni lu leew la rek te noble. Waaw, même service du commerce, inspecteur ba fa ne di faal sax, instant bi keroog dem nañ fa di waxtaan ak moom, bam ñuy tooñ sax naan léegi commerçant yi dañoo yeewu nangam nangam. Du loolu, affaire bi liggéey la rek, waaw.
Bon, mën nañ xam aussi nombre bi nga xam ne bokk nañ ci association bi, nombre de boutiquiers yi quoi?
Association bi moom instant bi, boo bëggee dégg dëgg, ñi bokk ci groupe WhatsApp bi rek, ça aux environs de 200 personnes. C'est aux environs de 200 personnes, te am na ñoo xam ni des fois dañuy dugg parce que critères yi dañ ko bëggut a yombal. Boo ko yombalee day nekk loo xamante ne ni du am réussite. Waaw, dañ cee teg ay critères. Boo tegut, chaque mois dañuy def une cotisation de 1000 francs. Yooyu yëpp dañ ciy tenir compte. Am nañ tamit un comité directeur boo xamante ne ni day réunir chaque un mois. Comité directeur boobu tamit am na charte yu mu teg ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci comité bi. Waaw, dañ ko def, dañ ko régir de telle façon daal dafa am ay règles, am ay charte. Waaw.
Am ngeen ay projet quand même yu ngeen teg?
Waaw, on a beaucoup de projets. Même on a parlé avec le maire, mu ñu wax benn entrepôt boo xam ni dañu may terrain boo xamante ni dañ ci mën a exposer. Moo même ñuy wax tamit pour bu ñu boole ak ay partenaires yoo xamante ne nii ñooñu ay bailleurs de fonds lañ yoo xam ni dañuy am ay conteneurs comme lu mel ni ay Kirène ak yooyu noonu, ñu mën a di ñu wàcceel, nga xam ne ñun la ñuy wàcceel directement, ñun ñooy jaay intérêt, au lieu que commerçant bu mag bi di am intérêt. Bénéfice bi suñ diggante ak suñu bitik ñun, bénéfice boobu noonu day revenir association bi. Ñi ngi tamit di waxtaan ak yeneen opérateur lu mel ni ay Free, ñi ngi waxtaan ak moom. De toutes les façons, avec le temps Waaw, yaakaar naa ne moom dina am njëriñ ci association bi. Waaw, lii nag dafa doon lu xaw a jàmp moo tax, mais ne serait-ce d'ici déwén, xam naa buñ koy defaat même danañ def loo xam ni dañuy invité banque microfinance yi. Pourquoi pas ñu mën a financer association bi, nga xam ne association bi mooy jënd bagage, joxaat ko kii boutiquiers yi, may leen un délai ñu fay. Buñ fayee chaque un mois tamit, loolu après association bi di dem di régler loolu ak kii microfinance.
Voilà, ñu taxawloon nag le secrétaire général Pape Talla Niang. Vraiment mu am lu bëri lu mu ci leeral loo xam ni mën naa ne xaw naa lënc ci xelu nit ñi. Donc du ñu def lu dul xaar bi ci kanam ñu dem ci réunion ba, dinañ gën a yaatal foofu, gën a xam exactement lan moo waral tey seen ndaje bi. Donc les juste c'est juste benn introduction boo xam ni dañ moon danañ ko leeral avec le secrétaire général Pape Talla Niang.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. Amdi Fall Seex Musa Fall, Amdi Fall yaa mat borom buuri bu ñi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall, la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. Amdi Fall Seex Musa Cheikh Modou Moussa mat borom. Allah la ilaha illallah. Fall.
La ilaha illallah. Ndimbaloo Faal yërmande Faal doole biir Faal ak bite. Allah la ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. Addi Cheikh Mouhamadou Yadaly Fall. Cheikh Mouhamadou Yadaly Fall, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, te ñaanal Cheikh Moussa Fall Yadaly mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njaboot gi. Barke maam Cheikh Ibra Fall, amin. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Amdi Fall Seex Musa Fall, Amdi Fall yaa mat borom buuri bu ñi la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah la ilaha.
آتيكم، لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
صدق الله العظيم.
Mooy soog di agsi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant ci déplacement bi, di ko moom moo jiite contrôle économique, maanaam li jëm ci wàllu prix yeeg yi demee ni yooyu. Moom mooy seen ñi leen présenté, moom mooy njiit li. Kon agsi na ci jotaay bi, ñu ngi leen koy présenté, di ko rafet, di rafetlu jotaay teewaayam ci jotaay bi, di wax rek ne ñun ñii ay bitigu koñ ñoo sàkk woon jotaay bi ngir mën a waxtaan ak ñi seqal liggéey lépp, ndax li olof yi wax, wat gaal ak yëgoo. Waaw, dañuy wax ne yéen kat xëddeen kat dañoo war a yëgoo. Te itam gis nañ ne sax liggéey bi yéen a fi nekkal état di contrôle ni liggéey bi war a doxe ak prix yi nu muy doxee. Waaye ñun ñi ginnaaw kenn ku ne da ngaa jógee ci kër yor njaboot, te li ñuy liggéey mooy ci la ñuy fay li nga xam ne mooy doxal am réew, ndax économie defe naa borom bitig ya ak borom magasin ya, kenn ku ne am na loo xam ne at mu jot moom ngay dindi ci sa gafaka joxe ngir réew mi mën a jëm kanam. Ci la ñuy fay mairie, moo xam muy police, moo xam muy gendarmerie, ba ci ñii di liggéey ci wàllu service économique ak ay service seen ak ñëpp, ñun ñii ñoo leen di fay. Kon ñoom ci genn wàll suñuy employé lañ, ndax bi weer dee ñoo leen di fay. Waaye ñoom it ñoom ñoo ñuy encadré, teg ci aw yoon, di wax ak ñun ci li ñu war a doxee. Waaye ñuy ginnaaw ñun ñëpp ñoo seq lépp, luñ ci gis muy loo xam ne war nañ ko waxtaane, war nañ leen a poser question ne leen: ah, ñun kat da ngeen ñuy teg nangam ak nangam, te loolu lu tax ngeen teg ñu ko jaaxal nañu. Bu ko defee ñoom it ñu indi ci ay leeral, xamal ñu ne nii ngeen war a doxee, fii ngeen war a teg seen tànk. Loolu daal bokk na ci gàttal rek li waral ñu invité ko, invité ñeneen yeneen gan yoo xam ne accès guñu. Waaye ginnaaw moom moo accès ko, ñu ngi koy wax dalal jàmm, continuer waxtaan wi ba ci kanam. Bu ko defee kilifa yëpp agsi, ñu gën a yaatal jotaay bi. Sëñ Xaadim bi, defe naa yoo lañ joxoon kàddu gi ngir nga leeral lenn ci liggéey bi ni ngay doxe ak mbiru xaalis bi nga xam ne mi ngi jaar sa loxo, nga koy tasaarewaat ci bitig di leen jox ñuy jaay di la delloowaat. Loo ci amoon kàddu yooyu leeral nga yëkkati ko, bu ko defee ñu jàll.
Waa léegi bu ñu ko mënoon rek ñu tontu ko rapidement rek. Comme ça keneen jël mu indaale moo bindukaay ak yooyu. Wàllu registre de commerce. Registre de commerce, boo ko jëlee feuille bi, dafa am principal ak secondaire. Soo xoolee kayit bu baax, boo mënee lire, principal mooy booy soo ko tijji boutique, sa premier boutique bi nga njëkk am, kooku mooy principal. Su dee nag yow dafa dem ba mbir mi dox, nga bëgg a jógee fii dem ubbi beneen boutique, da ngay ut secondaire. Mais du këyit bi ngay changé, këyit bi nga yóbbu tribunal. Am na benn partie bu ndaw boo xam ñu ngi bind foofu succursale wala secondaire. Foofu la ñuy enregistré sa deuxième boutique bi. Su ko defee benn registre de commerce lay ne, mais nga photocopier ko ñaar, nga bàyyi benn fële, téye benn fii. Registre de commerce mënul couvrir 10 boutiques, moo tax mënta nekk. Ba pare dañuy tolérer, mais registre de commerce boo ko amee Dakar, waroo mën commerce Diourbel. Soo amee registre de commerce Diourbel, mënoo ko commercer Dakar. Mais ñun dañuy gëm, boo amee registre de commerce Dakar yor ko fii, dañuy comprendre bàyyi. Mais registre de commerce ci région ba nga ne, foofu ngay yem, parce que dañ koy immatriculer ci région bi, ci boutique bi, ci quartier bi. Soo changé adresse, da ngay war a dem Dakar changé registre de commerce bi, montre ni yow léegi yaa ngi Dakar. Donc registre de commerce bu nekk région la. Loi bi nag dafa andi bu bees, loi boo xam ne avril bii la génn, muy indi ñetti registre de commerce, mooy principal, secondaire ak complémentaire. Complémentaire nag mooy lan? Mooy nga am boutique Mbacké, bëgg amaat boutique Touba, ko complémentaire ngay wut, yóbbu ko tribunal bi defaral la ko. Bu dee secondaire nag, mooy nga am boutique fii Diourbel, bëgg a am boutique Louga, boobaa nag da ngay def comme secondaire. Noonu la. Mais registre de commerce moom, li ñu defaragum nii, ñaar boutique doo nga la mën a couvrir moo fa nekk, mais mënul couvrir ay 10 boutiques wala trois ou quatre boutiques, loolu mënut a nekk. Ginnaaw loolu, wax nga ci lampe yi. Lampe yi benn loi la bu fi yàgg, ñu tere ko, parce que lampe yooyu dañ ne mooy consommer beaucoup d'énergie ba dafa tàng. Ñu interdire ko depuis décret bi. Région yëpp a ngi koy jël ba mu des fii. Fii première année bi ñu ñëw jëluñu ko, mais dañ doon sensibiliser fi ñu jaaree, mu ne la moytu leen lampe yi, bu jeexee bu leen ko jëndati. Dafa naa noonu lañ def première année. Ren ji lañ ko commencé jël nag, parce que am na ñoo xam ne seen lampe daaw ba ren ma nga fa. Ñu ne leen kaa ñu dimbali leen, wàññi leen ay bagages, kaa leen ñu jël ko ñu. Ci lañ ko jël yóbbu.
Wàllu nana dafa am contrefaçon. Yàlla def na ni suñu première année, boutique yi ñu jaar yëpp yoroon nañ bu baax bi. Ku ñëw rek dala naan xoolal bi, xoolal bi, def comparaison bi. Ren nag bi ñuy duggaat ci boutique yi, yóbbaale wuñu ko. Mais li gën a yomb, jigéen ñi xam nañ ko sax, mais yéen boo téyee bi nga xam ni faux la, soo nee nii day nooy nepp. Bi nga xam ni vrai la dafa dëgër, te bi nga xam ni vrai la dafa am biddéew. Ba pare bu faux bi dafa am benn bande bu jaune bu def nii, boobu mooy faux bi. Boo seetloo nii dafa nooy nepp, alors que bu vrai bi dafa dëgër. Mais nag comme ngeen ko yittewoo, am na nu muy demee, ñun mën nañ ko photo envoyé ko président, mu partagé leen ko. Comme ça ngeen am ko yéen ñëpp, ngeen gis vrai bi ak faux bi, ngeen mën a xàmmee. Ok. Bon, man ma ñëwee ba léegi jëluma batterie, parce que aussi bon, diggante Mbacké ak Touba am na nu mu bindoo ba nga xam ne yenn produit yi. Waaw, Santex aussi, Yàlla def na ni ñoom gis nañ da leen a toppandoo toppandoo ba nga xam ne changé nañ ko léegi. Mais Santex aussi dafa amoon faux ak vrai. Faux bi sax dafa yomb, boo ko génnee nii dëgër këcc, te boo koy sangoo day tax. Mais noo koy xàmmee, vrai bi dañ ci bind arabe ak français. Faux bi amul arabe, français rek la am. Te day dëgër këcc ba pare, boo koy sangoo nii day tax. Loolu mooy différence boobu, boobu mooy faux bi. Emballage bi nag ni ñu koy xàmmee mooy dafa am arabe, mooy vrai bi. Bi amul arabe mooy faux bi. Ba pare saabu boobu day périmé, date de péremption bi dafa sew ruuj. Yéen xam naa ñenn ñi, man su ma ci maison verre yi mun ma ko gis. Am na date de, day yàqu saabu boobu Santex boobu. Man su ma si woon sama verre yi mënu ma koo gis, ndax dañ ko bind bind boo xam ni doo ko mën a gis. Ok. Waaw, wàllu gaz moom, gaz changé wul ba tey. Ñu ngi ci 2905 francs ki la koy andil yow, 2990. Yeneen prix yi ñoo changé, mais gaz moom changé wul. 4450 moom la 9 kilos bi di jar. 1360 foofu ngeen gën a am problème nag. Boobu moom ñëpp ci am problème, mooy gaz ba ndaw bi ñu ataaya. 1360 francs lañ ko war a jaayee, mais ñu bëri 1500 lañ koy jaayee. Waaw, ginnaaw loolu, xam nga dañ ne ñun maanaam sa njuumte ci loxo kañ ko fekk, kooku la ñuy jàpp. Mais moom bu ñu joxee facture, dañuy jël facture bi topp ki ko jaay. Ki koy kooku bu ñu ko toppee, mu jox ñu facture keneen ba fi nga xam ni fa la produit bi sooxi ko. Kooku nag kon la ñuy amal affaire, dootuñu amal affaire. Mais xam nga lu seen problème yéen, su leen fekkee produit boo xam ni baaxul, amu leen facture ba réer la. Léegi ñun bu facture bi réeree, même ci suukar si temps bi ñu ko yokkee, ñu ne leen suukar ñu am ñu koy jaayee 700, 800, ñu da ngay jaay, nga ni maa ngi ko jëndee 30 000. Boo ko ne ana facture, mu ne saret rek la am, andil ma ko. May que ñun ñu topp ki la ko jaay. Ñun il faut ñu am firnde buy tax ñu mën a dem ci moom. Bu ñu ñëwee ne ko yaa jaay ñu suukar 30 000, mu ne kuy kooku, ana firnde bi wane ni moo ko jaay? Donc facture moo tax ñu mën di toppante, di toppante, toppante ba nga xam ni kooku moo ko fi dugal. Kooku nag ñun la ñuy sanctionné, mais dañ lay bàyyi yow. Mais bu dee yoroo facture nag, yow la ñuy sanctionné.
Ala kulli haal.
Waaw, ci wàllu suukar si, gis nga yéen ak grossiste yi, seen différence dafa doy waar. Gis nga yow boo juumee 10 000 ngay fay. Ci suukar si ñu passé nii, grossiste yi ay 150 000, 100 000, bi ci gën a gàttale 50 000 lay fay amende. Maanaam facture yooyu boo ñu ko joxee ñun, ñun bu ñu demee du ñu fay lu yées 50 000. Lu mu gàtt gàtt ñu fay 50 jëm kaw, am na ñu ci fay 100, am na ñu fay 150 000 ci suukar soosu ñu yokk. Léegi li nga wax nag, loolu mooy problème. Bu ñu fayee ba pare, te yéen lañ koy mujj a xëpp. Yaa jël sama facture jox ko kii ba mu ñëw ci man. Léegi nag ñu ci mën, comme yow yoroo facture, yaa ngi protégé kële. Ah, yow la ñuy jàpp. Même bu dul ñun sax, police sax noonu lay doxee. Police day wóor ni lii moom jógewul ci yow, mais tant que waxoo foo ko jëlee, nan la ñu téye rek. Yow boo dawee, sa papa la ñuy jàpp. Day dem si nga téye sa papa. Boo yëgee ni téye leen sama papa rek, nga ñëw taxaw, ñu bàyyi paa bi continuer ak yow. Ñun dem noonu la ñuy liggéey. Sa loxo lañ ko fekk, yow la ñuy téye. Soo joxee facture ñu bala am na suñu bari ñu ko def, dañuy jox facture, fay ñu dara, dañuy remonter facture bi, dem ci grossiste ba présenté ko, doon ko ay daan. Noonu la demee. Léegi nag li nga wax la, même bu dul quartier yi noonu la mel. Des fois ngeen jaay gaz bu ëpp, ñu gis benn femme nekk ku la jaay gaz bi, mu ne diw moo ma ko jaay, wante du ma fa dem. Wax wax mu ne non non, du ma ànd ak yéen.
Kaay ñu ànd nga delloo gaz, mu ne mukk, ah, soo amulee gaz moo ma koy lebal noonu luñ ci mën. Donc yéen commerce tamit noonu la tëddee, da ngeen protéger te seen biir, grossiste yeeg détaillant dañu protéger te seen biir, noonu la tëddee. Gis nañ ko si ñun, gis nañ ku jaay suukar di defar repasse, maanaam bi muy defar facture bi suukar la jaay, mais xam nañu ko comme ni mën nañ dox ba tiim facture bi, xam ni moom moo ko jaayee 30 000 wala 32 000, mais repasse la ko dugal. Waaye léegi ñun tamit dañoo yàgg ci liggéey bi. Waaw, dañoo yàgg ci liggéey ba nga xam ne xam nañ ku falsifié yokk ay produit, xam nañ ñu koy génnee. Fexe nañ ba génnee, xam ni yow suukar nga jaay, mais yaa ngi bind fii repasse. Yooyu yëpp am na ci. Am na si ñoo xam dañ lay jaay trente et quelques mille, mais prix normal la ñuy bind ci facture bi. Yooyu yëpp am na. Donc yooyu yëpp gis nañ ko fi, jël nañ facture yëpp, remonté nañ ba ci grossiste yi, parce que li mu metti mooy commerçant détaillant day naan: yéen xanaa ñun rek ngeen yem, yéen grossiste du ngeen dem ci ñoom ak yooyu. Fekk grossiste ñoom dañuy moytu moytu bu méttee métti. Xamul tax seen i daan bokkul ak seen i daan yéen. Ñoom li ñuy fay dafay bari, suñu juumee seen fay dafa bari. Moo tax pour ñu juum dañuy xool xoolaat, moytu bu baax a baax a baax. Te aussi marché bi am na ci yoo xam ne yu doy waar yu ci nekk, yoo xam ne da ngeen ñëw rek jënd yóbbu. Temps yi génn nañ fi produit yu bëree bari bari biir marché Ocass yoo xam ne dafa yàqu, te fi mu toll nii desit bi ci yéen ñi lañ ko fekk, parce que tey jii gars yi yëgoon teere andiwaat nañ ci muy benn saabu laame boobu ma xamal leen ko, dafa yàqu depuis 2019 te ñu ngi koy jaay ci marché bi. Desit bi nag ñu ngi ci yéen ñi seen biir boutique. Képp ku ci am nag na nga moytu, ndax suñu agent yaa ngi ñëw di contrôler, buñ ko fekkee dañ koy jàpp, daan ñu koy waar seen kaw. Bàyyi leen ci xel, mooy saabu poudre bi ak saabu liquide laame dafa périmé depuis 2019, mais yéen bu leen ko gis date bi. Date dafa am lu ñu koy bindee des fois loo xam ne yéen bu leen ko xam, parce que dañuy bind production bi 2016 la, ñu ne 3 ans après production la war a yàqu, bind ko bind mu sew, yéen bu leen ko gis. Donc ngeen bàyyi xel ci produit boobu, ñu ngi ci marché bi fi mu toll nii. Produit bu ñuy ñëw dafa am yoo xam ne di leen ko liggéeyee, contrôle bi dina yomb. Am na yoo xam ne bitim réew la jógee. Xam nga saako suukar boo xam ne dañ ko solee bitim réew, kooku par exemple bu ñëwee ñu peese ko mu nekk 48 kilos, kan nga war a sanctionné? Ka nekk bitim réew, parce que indi ni nga ko amee la ko amee. Bu doon da nga indi solal boppam, boobaa ñun am nañ ay bascule yoo xam ni dañ koy peese.
Suukar Sénégal bi la.
Waaw, suukar Sénégal aussi dafa am suukar tamit nu mu bindoo noo xam ni suukar bu génnee usine bañ peese ko, bu dawee quelque temps poids bi dafa am nu muy demee. Produit yu bëri dañuy perte seen poids des fois bu ñu nekkee temps, comme pain bi ak yëpp noonu la demee. Donc bu yàggee day commencé di wàññeeku di wàññeeku ndànk, mais am na foofu fa lay mën a yem, comme li nga wax ay 48 kilos, 49 kilos. Mais li ci ëpp suukar si liy manqué souvent mooy suukar bitim réew, parce que CSS am na ñoo xam dañ koy dem di xool seen poids yi. Tey gëmuma ni CSS am na sañ-sañ boobu. Waaw, dama li ma xalaat mooy suukar yi nga xam dañ leen importé, yooyu daal nga xam ne mënuñ cee teg loxo ndax bitim réew lay jógee, te loolu moom mënuñ maîtriser poids bi. Waaw, ginnaaw loolu nga wax si.
Fi ñuy nasee prix yi.
Waaw, loolu mooy président, loolu moom président ñaxtu na ko ba pare, ba accordé nañ ko, ne nañ ko désormais incha Allah bu conseil amee, xam nga moom bu ñuy tuddee conseil régional de la consommation, moom fa la ñuy nasee prix yi. Bu soobee Yàlla bu conseil amee, man jël naa engagement daal ne président bu soobee Yàlla dañ koy invité. Te semaine prochaine sax am na conseil, mais dama ragal ni boobu moom yitteelu leen tellement ndax mburu bi la ak farine bi. Waaw, léegi nag soo bëggee aussi mën nañ la cee boole rek, mais mburu meeg farine bi la. Donc loolu defe naa ni waaw, yitteelu leen tellement. Mais ginnaaw loolu bépp prix boo xam dafa war a changé ti, bu soobee Yàlla su réunion waree am, dinañ contacter président, bu soobee Yàlla mu teew fekkee ko. Loolu moom vraiment suñu njuumte la suñu côté. Dëgg la, grossiste yi ñoo fa nekkoon ba ñuy defar prix yi, mais bu soobee Yàlla dañ ko corriger. Bépp prix bi ñuy defar, comme maa ngi moom léegi dinaa ko woo mu bokk, bu ko defee mën a défendre seen position. Naa ko léegi nii rek waaw, mais tamit liggéey bi du ñu génn benn boutique daal day wax li xew ci boutique bële. Waaw, loolu tamit ci liggéey bi la bokk. Moo tax du mën a tudd tur. Kon moom bokk na ci kaay bi yow rek de.
Du yow rek lañ def noonu, am na keneen ku ñu def noonu loo xam ne repasse lañ ko bind. Mais ba ñu demee, dañ ko sanctionné. Sanction bi mooy leen, mooy li leen def yéen la leen def ñoom de. Convocation lañ koy bindal, mu ñëw wuyu si, ñu teg ay daan, amende mu fay. Te amende nee naa la ëpp na fuuf seen i amende fuuf. Noonu la demee. Wàllu diwlin bi nag ak yeneen ak yeneen, nee naa la état bi dafa fixé prix détail, fixé wul prix gros. Parce que boobu ci esprit dafa am lu mu doon dawal, concurrence la doon jéem a dawal entre grossistes yi. Mais grossistes yi am na fu ñu yem, maanaam diwlin bi am na nu muy demee, noo koy yokkee da nga leen mën a stocké. Parce que dañuy dem ba si usine bi, xool usine bi naka la ko andee, lan la ci charge bi def, ñaata la teg, ñu xool grossiste ndax moo ëppal wala ëppal. Donc noonu lañ koy contrôler, mais mënuñu leen wax lii ngeen di jaayee parce que fixé leen prix. Xam nga avant prix yi bees yi, suukar dañ.
Wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di nuyu monsieur Fall inspecteur, di nuyu président bi sëñ Mourtada Gaye, di nuyu sëñ Cheikhouna Kane, Pape Talla, sama nijaay Khadim, sëñ Bass. Donc fii moom dañ fee ñëw fekk fi ñoo xam ne suñuy xarit lañ, ñu màggandoo, ñii ñu jàngandoo, bokkandoo ak ñoom classe. Ñu rafetlu bu baax seen association bi. Bi ma koy dégg sax xamu woon ne mbooloo mi toll na nii. Lii nag vraiment Pastef la, ndax association bu am solo la, ku xam seen taxawaay si dëkk bi, ndax ñu baree bari bu ñu amee lu leen manqué seen kër, yéene leen koy mottali di leb. Man mii damay leb ci biti gi. Donc taxawaay boobu ngeen di jàppale nit ñi, bu ko kenn négliger, bokk ngeen ci ñuy réguler kër yi, ay régulateur social. Donc loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, mais également di rafetlu seen association bi ngeen def, ndax nii ngeen def ànd takku booloo ci ki nga xam ne état bi moom moo ko fi teg pour muy saytu seen liggéey. Ngeen woo ko, li nga xam ne yéen leerutoon ci seen bopp mu leeral ko, loolu day gën a rafet. Parce que état bi règlement yi mu teg ngeen war koo xam, dafa nekk loo xam ne mooy njariñal askan wi, te yéen tamit, yéen ñiy jaay tamit da leen di jariñ. Donc loolu ñu ngi leen ciy remercier bu baax, di leen encourager, di leen ñaanal tamit seen objectif yi ngeen am ngeen atteindre ko. Ñun nag tey bi ñu fi ñëwee, c'est dans un objectif politique. Ñu soxla mairie Mbacké bi nga xam ne fi ngeen toog, parce que fi lañ dëkk, juddoo fi, jàngee fi, lépp ci seen kanam la, duñ leen ko nettali. Biñ demee ba war a xeex Mbacké am ndox mu baaxul, ñu am ci taxawaay bu mag, dem ba xeex bi toll foo xam ne dañoo war a rembourser waa Mbacké facture yi nga xam ne dañ koo fayoon, indil leen ndox mu neex mi te kenn du leen buntu xataal, mais également ñu teg ci dëkk bi ay borom xam-xam yoo xam ne mën nañoo génn dëkk bi ci jafe-jafe yi mu nekk. Ni muy duggee Mbàkke noonu lay génnaatee topp produit yi. Alors que bu ñu fexe woon nag ba yéen lu ëpp ci produit yi ngeen di jaay si boutique yi ñu defaree ko Mbàkke, ay doomu Mbàkke mën nañ ciy liggéey. Bu ko defee xaalis bi nit ñi yónnee ci kër yi ñu koy jaay si boutique yi, produit yi ci dëkk bi lañ ko defaree, nit ñi am ci liggéey. Loolu nag mooy programme docteur Fall Mbaye, nga xam ne c'est un industriel, def lu mat 30 ans d'expérience ci wàllu industrie, di créer emploi Chine, Sri Lanka ak fu nekk. Expérience boobu nag moom la ñëwaat ànd ak doomi waa Mbàkke, ñu bëgg a defar benn plan économique boo xam ne nii ñi ngi ko tuddee docteur Fall Mbaye, l'industriel, la solution. Maanaam dafa bëgg a jàppale nit ñi yor ay micro entreprise ba seen entreprise jëm ci kanam. Maanaam ndox mu neex mii nga xam ne ñi ngi koy xeex, am na ñoo xam ne ñi ngi toog fii, am nañu ay tool di jaay ndox.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Comme ni ko sëñ bi waxee rek, man maay Serigne Saliou Ndione. Artisan yi moom mbagg la rek, lu ñu teg si bopp mbagg mi rek, waaye man maay Serigne Saliou Ndione. Yaakaar naa ne du ma fi gan Mbàkke. Yaakaar naa ne 2013 ba léegi man maa ngi Mbàkke. Mbàkke daal, yaakaar naa ne sama carrière bu ma commencé ba léegi daal Mbàkke laa ko defee. Comme agent d'hygiène def naa fi 4 at, 2013 ba 2017, si laa jàll concours, demal jàngiwaat, def 3 at. Ah, Yàlla def aussi dogalaat encore ñu indiwaat ma encore Mbàkke. Waaw, ba ñu naan waaw, yàlla nga yàgg Mbàkke, ma ne doy Mbàkke, su ma fi nekkee 4 at doy na, waaye ma dem feneen liggéey waat feneen. Waaw, yaakaar naa ne su ma neexoon woon nag dama naa carrément du ma bëgg a Mbàkke, amoon naa possibilité ne du ma ñëw Mbàkke, mais nit ku nekk fa nga amee jàmm, fa nga amee jàmm man nga fa jaamu Yàlla, mën nga fa liggéey te doo sonn. Yaakaar naa moo gën si li ma gën a indi Mbàkke, loolu si la bokk. Moo naa ñaan feneen nag, su ma ne woon fii laa bëgg rek fa laa jëm, mais comme dama am ñu ne ma yow il faut nga ñëw Mbàkke, ma ne comme yéen def nañu wax, man nangu naa ñëw Mbàkke. Yaakaar naa ne su ma nekk Mbàkke du ma am lu ma siy ñaaw, du ñuy nekk si dëkk bi, du boutique, du keneen koo xam ne yaa ngi si dëkk Mbàkke, man mu rus a jàkkaarloo yow ak say bët. Loolu moom yàgg man wóolu naa sama bopp.
Man moom ñeme naa ko, moo tax man nangoo ñëwaat Mbàkke liggéey. Waaw, bu fekkee ne Mbàkke su ma fi ñëwaatee du neex si man, kon dama naa carrément ma dem Diourbel wala ma dem Bambey. Mais dama wóor ne li may liggéey, li ma Yàlla def sant ma koy liggéey, def naa 4 at Mbàkke yoo xam ne amu si problème. Kon yaakaar naa moom war naa si mën a continuer ba Yàlla mayal ma leneen. Yaakaar naa ñaan waa Mbàkke topp na ma. Waaw, parce que bu ngeen ni ay 400 nit, ñu jël si 20 nit rek ñu jàll concours, yaakaar naa ne ñaan moo la koy may, mais du xam-xam du dara. Waaw, te yaakaar naa ne nag doomi Mbàkke si ñi ma gën a ñaanal si lañ bokk, parce que fi laa def ñu fa def 4 at nag, sama dëkk fàtt nañ la. Waaw, léegi Bawol Bawol lañ wax sax, moo tax ma ne d'accord naa Bawol Bawol yi. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin nag, commerçant Mbàkke nag mën naa wax ne neex na ñoo liggéey, ndax naqar ñoo liggéey. Waaw, man nag malheureusement man boutique dafa bokkul samay activité. Man moom visite domiciliaire rek, mbedd mi ak kër yi rek, man mooy sama loolu laa gën a gëm quoi. Man cetu kër gi moom gën a ñor ka boutique yi wala leneen. Man nag man loolu mooy sama problème. Moo tax man boutique yi ñu bëri fii nga xamuñoo boutique, damay ñëw sax ñu naan waa kii xanaa gan la. Waaw, man ne non, du ma gan sax, mais dama miinul boutique. Waaw, bokkul samay priorité. Waaw, man daal mbedd mi na set, kër yi set, moom moo ma gën a ñor ka boutique yi. Waaw, parce que boutique yi léegi nit ñi léegi ñu ngi commencé yow, ñu ngi mën a lire lu ñuy lekk, ñu mën a xam lu baax ak ñu xam lu bon. Waaw, parce que loolu bu loolu weesoo aussi, ah, man li ma leen ñaan mooy pour wax ji gën a gudd, li ma leen ñaan mooy rek mooy li ma waxoon sànq waa ji, service yi nekk fii, les forces de défense et de sécurité, ñoom ak nit ñi ñoom ñi fi ñëw ñëpp dañ leen affecté fii. État moo la jël di la fay, dina demal dëkk sàngam liggéeyal ma, te état fu mu la affecté rek yow fa nga dëkk. Man loolu mooy sama conception. Fu la affecté nit état affecté yow fa nga dëkk. Ah, jàmm sant rek moo am. Ñun gënaluñu ma jël nit bind def sama PV yóbbu police, gënalu ma, amul ma njëriñ. Su ma sañoon man li ma amal njëriñ mooy li ma bëgg yow nga def ko. Boo ko defee rek alhamdulilah baa ngi waaw, boo ko defee rek moom mun am jàmm. Boo sa liggéey boo ko sàmmee rek tekk si yoon rek, alhamdulilah baa ngi. Waaw, man nag Yàlla def na bëri mu wax, bëri naa jàmm lool, waaye noonu laa gaaw a mere. Man sama mere rek du ma arrière, man moom sama mere du ma arrière. Waaw, man loolu mooy sama problème, moo tax nag du ma bëgg a mer. Waaw, Ousmane Diagne mi xam ne li may wax. Waaw, man damay bëgg li ngay liggéey rek yow ak commerce bi. Commerce bi dafa ñëw liggéey sa dara, police bi dafa ñëw am lu mu liggéey si yow, agent d'hygiène bi dafa ñëw am lu mu liggéey si yow. Te loi may na ko loo xam ne am na pouvoir, waaye loi may na ko loo xam ne bu ko neexee moo leen demal tëdd. Loi moo koy maye. Da lay yónni ne dama liggéeyal ma lii, waaye si loolu mu ne bu la neexee, bu la neexee ki ne la bu la neexee nag, yaakaar naa ne yow mi muy amal problème war ngeen a mën a am jàmm si condition comportement. Man loolu lay wax toujours nit contrevenant bu ñëw, dama ne la souvent yow ni ngay mel noonu la agent bi di liggéey yow. Est-ce que comprendre nga li ñu bëgg a wax? Kii ñëw ne la salaamaaleykum, yow sa comportement ni ngay mel, man loolu laa jàng sama xel, man noonu lay liggéeyee. Su ma ñëwee salaamaaleykum, sa comportement bi may fekk si yow noonu lay liggéeyee yow. Soo ma jiiree lewet nga, normal nga, mën naa gëm ma baal la def la mel, mais boo may wan leneen man ne bisimilah, loolu mën naa ko. Te loolu yaakaar naa amul njëriñ. Liggéeykat ak ki lay contrôler war ngeen mën a am jàmm. Ndegam Yàlla ak yow mi la bind moo leen fexe am jàmm ak man kay defal li ma la nga am jàmm kay. Kon nit ak nit war na mën a am jàmm. Man yaakaar naa ne wax ji du mën a neex, du mën a naqari, mais jàmm kese la. Waaw, njuumte nag des fois mu am si agent bi, comme des fois mu am si yow commerçant bi. Nit moo bindee noonu. Mën nga jàng ba teg si lépp, nga jàng ba mokkal ko, mais du la tee def erreur dans l'exercice de tes fonctions, mënul ñàkk. Mais daal man li may ñaan commerçant yi mooy rek agent bi ñëw sa boutique, parce que yéen ñaar ngeen, borom boutique ngeen waaye borom kër ngeen. Ne ku su koy liggéey buñ convoqué sa jabar, yow da ngay bàyyi si liggéey ñu uyu sa convoqué si parce que jabar dafa tuur ndox si mbedd. Kon yow ñaar nga. Moo tax man ñaar yooyu laay waxee. Kii ñëw sa kër di def visite, yaatal ko rek. Nit nit la, man laa wax, man soo ma yaatal rek man damay rus.
Boo defoon diri sax je passe, mais boo ma wanee leneen rek, ma ne la kañ dem nag, lii moom mën naa ko. Mais li ma la waxoon sànq rek, man ñaanu ma Yàlla di fayal nit sa amaan, parce que ku nekk xam nga li ngay dund, muy président, muy secrétaire général, muy commissaire ba, ku nekk xam nga li am sa kër. Kuy xëy di liggéey nag, kuy xëy di liggéey di daan dooleem, jàmm diggante bu war naa mën a am. Foofu laay mën a waxee, parce que dafa am loo xam ne du ma si mën a sori, parce que dañ ma dénk brigade, ñoom ñi xam nañu man du ma dem terrain. Samedi ak dimanche lay liggéey, man samedi ak dimanche lay liggéey, te du ma dugg si boutique, dëkk bi lay wër sama tànk wala oto bi. Man daal li may ñaan Yàlla daal mooy diggante yéen ak waa commerce, ak yéen ak waa police, yéen ak waa service d'hygiène, fexe leen ba am jàmm am. Leneen nag après si loolu seen problème la ak problème agent yi lay doon, mais du problème commissaire, du problème président tribunal, du problème adjudant Ndione, déedéet, yéen ak agent yi la. Man daal loolu boobu défi rek laa leen di lancé.
Jërëjëf accident Dione, ñu ngi lay gërëm ci disponibilité bi, di rafetlu ni nga sensibiliser, am na solo. Man xam naa benn question rek laa am, ginnaaw bi ma nangoo li nga expliqué, muy côté médical bi. Wax nga ni médecin bi loo ko mën a defal baax na ak foo ko mën a amee. Wax nga it ni ñoo yéen da ngeen ñuy bindal Attestation bi ngeen def, mais li ma si jaaxal mooy agent service d'hygiène bu ñëwee, bu la laajee sa médical, soo ko wanee attestation bi, du la dara.
attestation.
Même bu dee attestation bi def na 5 mois kay, du la wax ne lu tax demoo ci hôpital nga defal ko la affaire yooyu. Léegi boo ñëwee, ñoom terme bi ñuy utilisé, bu gone yi ñëwee, bu ñëwee ci ñoom, certificat médical lay wut lay wax. Au lieu duñ la wax la lii attestation la wala da ngaa war dem fii wala affaire yooyu, dañ lay bindal rek mais comme médical ci yow nga xam dafay valable ba 6 mois yi jeex. Man loolu moo nekkoon sama laaj.
Infirmier sax amul droit xool pour yow ndax war nga jaay wala c'est le médecin seulement moom pouvoir boobu moom lañ ko jox. Parce que nit bu ñu lay fay, dafa am liggéey boo xam ne yaa ko def sa akulaay taala. Dañ la jox attestation pour nga ñëw xool ndax ki am na droit jaay. Certes dañ ne certificat médical d'aptitude à la vente alimentaire, kii di nga xam ne nit ki am ni wér na, war na mën a jaay, moom moo def sa akulaay taala, ñoom ñoo def sa akulaay taala. Man nag comme ni ngeen wax ne dégg naa ko, man dinaa fexe. Moo tax sànq maanaam bu ñu joxee attestation, dañ la war a wax nga dem hôpital, ba yow sax war nga xam ne yow hôpital nga war a dem. Attestation bu ñu jox, c'est loolu, nous travaillons en collaboration avec le médecin. Ku ñu jox attestation, vous avez le devoir, sa warugar mooy nga dem hôpital, sa warugar mooy nga dem hôpital. Képp ku ñu jox attestation, sa warugar mooy nga dem hôpital. Man damay dama ne ku ñëw fi di ut attestation, nee nga mu dem boo ko jox attestation bi, nga dem au niveau bu fekkee docteur Wade wala beneen docteur leen la fekk mu def ko certificat médical. Loolu daal yaakaar naa mool mooy li yoon. Man li yoon laa leen di wax. Yéen li ngeen di nangu nag ak li ngeen defal agent yi, loolu nga nangu si yéen la. Mais dama wax toujours, parce que man aussi, man li ma doon liggéey laay wax rek. Man bi may nekk agent fii, man teel naa sax di laaj ay certificat médical. Am nga lii produit boo ko amul moo la convocation, ñu wan la ginnaaw, romb naa bu yàgg, bu 3 heures boo ñëwee nga fay amande. Mais jamono yi mooy dox, day dox ba day yenn yi il faut nga bàyyi ko, jéem a sensibiliser nit ñi, ñu soog a xool. Nit ku nekk booy liggéey dara, da nga war a am say droit ba pare, mais balaa nga am sa droit nag, da nga sa devoir. Sa devoir lii la, dama def ko. Boo jaaree fi dem hôpital, dem ut certificat médical.